Ay ndeysaan, arbitre ba ngay sifflé combat ba, Sa Thiès 2 Njongolor Ngel Jon. Ngel Jon moo ñu woon ginnaaw, ràññee ngeen ko, miin ngeen ko. Sa Thiès 2 Njongolor moom ngeen jàkkaarloo noonu. Waaw waaw, fii lay xewee ci biir Général TV. Waaw waaw, Ngel Jon ak Sa Thiès numéro 2 Njongolor. Waaw waaw, Sa Thiès 2 Njongolor moo ñu woon ginnaaw, Ngel Jon Ngoundiane moom lañ jàkkaarloo noonu. Jàppante baaraam, dara xewagul ci combat boobu ndeysaan. Waaw waaw, diggante Sa Thiès Njongolor wala nga ne Bass bu Njongolor ak Ngel Jon Ngoundiane. Beneen combat ba Kor Mari Licence Koutal, Ngel Jon jël na ko. Waaw waaw, arbitre baa ngay sifflé beneen combat ba, Licence Koutal Kor Mari Mbel Sob. Arbitre sifflé na beneen combat ba. Waaw waaw, diggante Kor Mari Mbel Sob Licence Koutal. Kor Mari Licence Koutal. Licence takk na ko, Licence on koy takk. Licence Koutal Kor Mari. Kor Mari kott na ko, kott na ko. Lu xew? Arbitre nee na am na jël, am na lu xew. Waaw waaw, arbitre nee na Kor Mari daan na ko. Dellusiwaat ci combat boobu diggante Ngel Jon ak Sa Thiès numéro 2 Njongolor. Waaw waaw, Sa Thiès 2 Njongolor Ngel Jon, dara xewagul ci combat bi. Waaw waaw, Aso Ndong ndeysaan, maa ngi lay bëgg di la siyaar, l'ambassadeur de la paix. Waaw waaw, Aso ñoo ngi championnat yi noo ko tuddee te Angleterre wala Qatar wala fan wala Turquie, lu mu ci mën a nekk daal ñoo ngi sama zone ndeysaan. Waaw waaw, Kaolack la ndeysaan, Kébé Ndourène ngeen koy am en direct sur Général TV. Combat boobu diggante Ngel Jon la ak Sa Thiès Njongolor.
Waaw, combat bi yàgg na ndeysaan. Ñaari bëri bëri wuñu, jàppante loxo, bàyyante. Nguel Dione mi ma gis daa mel ni bëggut a jël benn risque tey. Waaw, combat bi yëpp, ma ne ko combat bi yëpp tempoom la jël, temps la jël ndeysaan. Waaw, Nguel Dione. Arbitre ba àtte na combat ba, moo ngay wax ak ñoom. Il paraît que coup dafa am pause. Fila Tourné, lu xew? Déglu lu arbitre yi wax. Arbitre yaa ngi concerté wu. Waaw, lu arbitre yi wax. Waaw, dafay oote waat, looloo gën a wóor. Waaw, loolu moo gën a wóor ndeysaan, daa war a leer. Waaw, ba tey ci combat bi diggante Fila Tourné ak Monument bu campement Ngeko. Monument am na ngemb, waaye nee naa la Fila Tourné ndeysaan wet gi dafa neex.
Sëñ Abdou Gima sirke bogreer barke simala tena ñaataye.
Waaw, Monument Fila Tourné. Mooy tekki sengoor ya sànni ci suuf. Sëriñ ba am na lay de. Waaw, ma ne ko sëriñ ba am na lay. Monument, Monument, Monument Fila Tourné ñoo ko sa suuf ndeysaan. Xale yaa ngay bëre. Oh waaw, combat bi neex na, bëre feeñ na fi ndeysaan.
Monument koy dàqe moo koy sut. Waaw, daan na ko Monument, daan na ko Monument, daan na Fila Tourné. Monument bu Ngekoox daan na Fila Tourné.